Publicité sur Thiaroye Info TV. Dal leen ak jàmm seen entreprise 3M menuiserie métallique Mansour. Da ngeen a bëgg ay bunt, waaw, fer mu di métallique, aluminium wala sax ay inox. Jege leen ni ñun waa menuiserie métallique Mansour, ñu defalal leen ay design yu mucc ayib. Yaay tànn sa bu la neex. Waaw, si mu lay neex mën ngaa ñëwit def sab commande design, ñu defaral la ko ca na mu gën a muccee ayib. Dénk leen ma rekk seen nopp, ma wax leen lu ci dàkkati. Danga bëgg ay rampante escalier, ñu gën ko xam ci garde-fou, chambre à coucher, mini salon wala sax nag ay plateau télévision. Ñun waa entreprise 3M, loolee lépp dañ koy defar ak defarina gu mucc ayib. Wax naa leen ko ca ba muy teel, yéenay tànn seen bu leen neex. Menuiserie métallique Mansour benn la fi, ña nga féete sa caaro yi tali jàllo si suufu pont bi, janloog kër sër yi. Boo ñu bëggee jot wala nga bëgg am ay information sunu entreprise bi di menuiserie métallique Mansour, mën nga ñoo jot si 77 404 83 94 wala sax si 77 975 75 95. Menuiserie métallique Mansour, la qualité, notre force.
Bindu yi ñu amal ñeel élection gox ak gox goxaat yi te Djiddah Thiaroye Kao, mën nañ jàpp ne jaar na yoon, parce que ñi nga xamante ni ñooy ñuy bind fay ñëw bu baax a
Askan bi ñu ñëw di bindu si, ñu ñëw di bindu si bu baax a baax a baax a baax. Bon, malgré tout ça, am nañ ay anomalies yoo xam ne détecté nañ ko, wax nañ ko. Du ñàkk si nag si ay béréb boo xamee ne askan bi foofu la ñuy toog di bindu si. Mais daanaka daal lu si gënoon am sens moom mooy sensibilisation bi au niveau de Djiddah Thiaroye Kao. Askan bi ñu ngi répondre bu baax a baax a baax, daw si di bindu si, wax dëgg Yàlla.
Depuis le 31 ba léegi ñoo ngi fi. Yaakaar naa bientôt le 8 la commission bi di arrêté. Benn une semaine bi ci des, ci li des mooy xanaa xool manquement yi ak rectification yi nga xam ni nit ñi dañ koy def, mais normalement le 8 la war a jeex. Depuis lors ñu ngi inscrire, nit ñaa ngi ñëw di inscrire. Vraiment, chapeau à Djiddah Thiaroye Kao. Vraiment, militants yi ak militantes yi ak jeunes yi ñëpp ñu ngi ñëw di inscrire, ñu ngi ñëw di inscrire normal.
Waaw, inscription yi fii de ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di jël ci yonent bi. Ubbi na le 31, tey ñu ngi ci le 31 encore. Depuis boobu daal vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, inscription yi nu mu démarré fii comme ni ngeen ko gisee ci yeneen communes yi quoi, mais xam naa ne moom fii moom dafa nekk benn cas bu particulier, parce que boo xoolee Djiddah Thiaroye Kao, depuis ma ñu tijjee commission électorale yi, actuellement ñu ngi ci 2400 et quelques, parce que ça montre que di wax dëgg Yàlla population bi ils sont conscients que ni ñëw di inscrire en masse tamit.
Waaw, fii nag wax dëgg Yàlla nit ñi ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax. Fii bokk na si communes yi nga xamante ni bon ñoom ñoo gën a songu inscription yi. Waaw, parce que fii moom actuellement nii commune bu politique la daal, commune bii nii si Djiddah Thiaroye Kao.
Bon, plus ou moins, vu que Djiddah Thiaroye Kao dañoo am benn facette bu différent ak yeneen communes yi, mais fii moom gars yi bon pratiquement ñoo ngi koy passé ci voilà les respects des règles quoi, macha Allah.
Waaye tamit lii nga xamante ni moo di ay jafe-jafe gis nañ ko fa lool.
Waaw, parce que boo xoolee bi ñu commencé bind, amoon nañ fi ay problème mu résidence, parce que askan bi doon dem si fii nga xam ne foofu la seen délégué de quartier nekk, ut fa lii nga xam ne moom mooy domicile, waroon dem si fii nga xam ne moom mooy mairie ba, ut fa résidence. Mais daanaka ba ñu demee si mairie ba, dañ fa doon dund ay jafe-jafe yoo xamee ne li ñu doon permettre, yoo xamee ne dañ leen doon bañal lii nga xam ne moom mooy résidence yi. Loolu nag indi woon na fi problème, indi woon fi ay problèmes yu bëri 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 bëri. Loolu benn la si. Beneen bi moom mooy gis nañ fi ay transfert yoo xam ne ay Yoff la ñuy jógee di ñëw di bindu si. Loolu nag ñu koy def nag, xam ngeen ne ñii nga xam ne ñoom ñooy pouvoir local bi, ñi nga xam ne ñu ngi si côté mairie ba, ñoo ko doon def.
Bon, en fait, problème bi ñu fi njëkkoon a am mooy vraiment benn président lañ ñu envoyé woon, amul suppléant. Te gis nañu Djiddah Thiaroye Kao commune bu ngand la. D'ailleurs sax doon nañu ñaan ñaari commission, benn commission boo xam ne mobile lay doon di tourner. Waxoon nañ ko préfet, mais mujj ñu ko am. Mais après la ñu gis préfet, ñu ne ko vraiment mbind mi fii ni muy demee yéex na. Te aussi tamit benn doomu aadama mënut a commencé 8 heures di bind ba 18 heures, te puis nit nit la.
Bon, après préfet comprendre nañu, mu envoyé ñu benn suppléant boo xam ne dañ ci jàpp. Jafe-jafe boobu amoon nañ ko fi quoi. Bon, coow résidence yi ngay dégg nag, bon, fépp la quoi, parce que aussi tamit code bi li mu wax dafa leer. Boo soxlaa certificat de résidence, un, da nga war a résider ci quartier ba, nga dem ci chef de quartier bi, mu jox la attestation de domicile. Bu ñu la joxee attestation de domicile bi, nga jël ko ak sa carte d'identité, nga dem ci mairie bi. Boo demee ci mairie bi, nga taxaw ci devant le président état civil bi nekk foofu, officier d'état civil bi. Comme ça boo ñëwee, nga def, nga présenter présence physique ak sa carte d'identité, ñu defal ko, nga dem.
Am na nag ay tuuti malentendu fi amoon ci wàllu résidence yi, parce que tout au début dañu amoon problème résidence, ñun ñi nga xamante ne ñoo fa opposition locale bi.
Bon, juste mooy certificat de résidence rek, voilà, parce que bon, li nga xamante ne li ñu tënk ci code électoral bi, à chaque fois da ngay gis ne ñi bëri duñ ko maîtriser. Moo tax problème certificat de résidence day am à chaque fois, parce que dañ doon remarquer, bon, au niveau de la mairie doon na am yéexaay bu doon am ci délivrance su certificat de résidence yi. Bon, amoon na benn circulaire bu gouverneur bi génne woon ba loolu évacué woon nañ ko. Mais aussi dañuy gisaat beneen problème, mooy certificat de résidence yuy jóge ci mairie de la ville. Loolu am na ñu bëri ñu ngi koy fustiger. Voilà, am na préfet bi benn communiqué bu mu ci génnee, mais juste voilà, ñu bëri comprendre guñ ko, parce que ñii ñoo ngi naan préfet bi dafa war a génne circulaire pour leeral loolu noonu.
Bind yi jaar na yoon bu baax a baax, ba tax na ñi nga xamante ni ñoo ñu ko jiite ñi ngi rafetlu bu baax, di ñaax ñi nga xamante ni bindooguñu ñi dem bind ji ci nu mu gën a gaawee, ndaxte ñoom ñi nga xamante ni ñooy askan wi, ñoom ñoo war a tànnal seen bopp maire bu gën ci ñoom.